صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, yéen ñiy topp ci seen site internet Darou Manane TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaaro, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom mu yàgg fi tànd ak wér, di ziyaare Serigne Abul Baraka mi nga xam ne mooy kilifa di jëwriñ ci kër Cheikh Mouhamadul Fadil, di ko ñaanal suñ borom yàgg fi tànd ak wér. Waaye di ziyaare bu baax Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy jëwriñ ci kër Serigne Jili moom Cheikh Mouhamadul Fadil, di ko ñaanal moom itam suñ borom yàggal ko fi tamay ko wér. Di ziyaare suñu jëwriñ, suñu sëriñ, suñu xarit Serigne Abdul Ahad Mbacke, di ko ñaanal moom itam suñu borom woyofal yan bi mu topp ci ginnaaw kilifaam gi te yàgg ci ginnaawam lool. Di ziyaare bu baax suñu kilifa yi ñu toggal, muy sëriñ Fallou Bousso, ñëpp xam ko ci Baye Gass Bousso, doonoon koo xam ne moo nekkoon ci daara Sëriñ Jili di jàngale alxuraanul karim, yoral sëñ bi wàllu woowu, toog ak sëñ Amdi Mbàkke mi nga xam ne moom itam ku ne xamoon na ko ci sëriñ Jili, mu taqoo woon ak moom lool. Ñoom ñaar lañ fas yéene àndal tey ci fàttaliku ñuy fàttaliku sëriñ Jili moom Cheikh Mamadou Fadil. Mu doon jëmm joo xam ne nag histoire war na koy fàttaliku bu baax a baax, ngir jëmm la woon joo xam ne royukaay la. Ñu bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom la suñ boobu di tagg ci alxuraanul karim di wax ne minal muminina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi, ñi nga xam ne am na ci way gëm ñi ñoo xam ne li doxoon seen diggante ak seen boroom matal nañ ko, leen ca war lépp def nañ ko. Bokk ci ñi sëñ bi doon junj di wax ne kaanu ibadan bi taatin li rabbihimu wa kaana jalla lahum rabban bi minnati. Ay jaam yàlla ñoo xam ne dañoo saxoo topp seen boroom, waaye seen boroom nag fayee leen, defal leen ay xéewalam. Waaye bokkoon ci sët yi sëñ bi doon ñaan naan zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Naan yow suñ boroom nag ma defal sët yoo xam ne sët yu tee la ñuy doon, sët yu baax la ñuy doon, sët yoo xam ne dañuy yeesal yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom ñooñee ca la bokkoon. Ko mel noonu nag bu fi bàyyi ko bisam ñëw ñu di ko fàttaliku, war nañoo fàttaliku ak dundam, war nañoo fàttaliku ay jikkoom, war nañoo fàttaliku jëflanteem ak doomu aadama yi, ay kilifaam ak ñim yilif ak ay taalibeem ak mboolem nit ñi rek ñu daan jëflante ak ñoom, ndax lépp lu rafet la lu ñu war a roy la. Kon xam naa dañuy jox Cheikh Mamadou Fadel mu nuyoo, bu ko defee ñu tàmbali waxtaan wi incha allah. Sëñ Fall, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe bi yëpp, di jiite ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ñaan sunu borom yàggal ko fi ba naal yi mu naal mu àggale ko ba def yeneen, ànd ko mboolem taalibe yëpp. Di teg ci siyaara bi itam ki nga xam ne mooy kilifa kër gi, muy Cheikh Aboul Baraka ibnu Cheikh Mahamadou Fadal, mi nga xam ne mooy kilifa kër gi ñu nekk, di ko siyaare bu baax ak njabootu Cheikh Mahamadou Fadal gépp. Di siyaare itam ki nga xam ne mooy nekk ci bopp njabootu borom kër gi ñuy bëgg waxtaan, muy Cheikh Abdou Khadir Mbacké Fallilou. Cheikh Mahamadou Fadal, ñu ngi teg loxoom bi ci, ñu ngi teg nuyoo bi ci loxoom, mu tegal ñu ko ci mboolem ay rakkam yim seqal Sëriñ Jili ak mboolem taalibe yëpp.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Fadel. Xam naa kon dañuy dugg ci waxtaan wi rek, tàmbalee ci jëmmi Sëriñ Jili moom ñuy waxtaane. Ñun nag boo ko dee waxtaanee faaw nga xam cosaanam. Sëriñ Jili moom ñu doon wax cosaanam, bu ñu nee doomi Cheikh Mamadou Fadel la, doy na sëkk, doy na sëkk ab cër ñu ne diw doomi Cheikh Mamadou Fadel. Ndax Sëriñ Fàllu moom ñëpp xam nañu mooy Sëriñ Touba ci wàllu gépp, ndax mooy Sëriñ Touba ci wàllu waajur mu góor, Mooy Sëriñ Tuubaa ci wàllu waajuram bu jigéen. Ni ko Sëñ Musaa Ka doon waxee ne mooy doomi Shamsin wa Qamar, Mbàkke bu soobe duñ ko jar, moo nàmp yaari weeni gor, mooy Bàmba tey ci xarnu bi. Si Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi, dégg ngeen mu doon wax ne moom Cheikh Mamadou Fadal: laqad tanashata min shamsin wa min qamarin fasirta bahran min al anwaari tasdaxir. Daa fenk ci diggante jant bi ak weer wi, muy Mbàkke ak Mbusoo bi. Sëñ Musaa wax ne wàllu ndeyam ci wàllu yaari maamam, ndeyam di baayam, baayam mel ni jaayam, nga xam ne sëñ bi moom mook Sëriñ Tuubaa ñoo jaxasoo ci wàllu gépp. Wàllu waajuram mu jigéen moom Sëriñ Jiili nag bokk ci wàllu Kokki, wàllu Kokki nga xamee ne ñu baax ñépp ci Sénégal boo toppee seen càll la ñu dellu foofee. Waaye bokk ci ñi nga xam ne maamam ci ñi teel a ànd ak sëriñ bi la bokk, ndax ku ñuy wax Sëriñ Daawuda Njaga Dégéen, ñu bari xam nañ ko, mu bokkoon ci mag ñi toppoon sëriñ bi, nga xam ne ñi fekkoon sëñ bi xumaag jébbalu ci moom ci la bokkoon. Sëñ bi ko yaral boppam, moo ko tërbiyaal boppam ba wàcce ko, ba noppi yebal ko mu dem sanc ab dëkk. Dëkk boobu wax nañ ne mooy Xarañ, Xarañ Jóob. Ba mu ko sancee, mbooloo mi di ñëw ba mu xat lool, ci la ko sëñ bi woo ne ko demal ca Cerno, ca wetu Daaru Muxti, mu daggal la fa nga sanc foofee. Ci la ñëw nag sanc fi wax Njat mi ci ginnaaw, ci wetu Daaru Muxti, moom Sëñ Daawuda moomee. Sëñ Daawuda moom yi nag dafa doonoon koo xam ne dafa amoon kóllëre ak Cheikh Mamadou Fadal, ñoom ñaar ñu xaritoo lool. Baye Cheikh Diop bi ñu may nettali ne daa am benn bis mook Sëñ Fallu ñu dajee ci sëriñ bi, ci Sëñ Touba. Sëñ Daawuda sol manto bu rafet, Sëñ Fallu di xool manto bi rek bëgg ko lool. Bi Sëñ Daawuda demee këram, daal di yëkkati manto ba jox ko ndaw ne ko demal joxal ma ko Sëñ Fallu. Sëñ Fallu jël manto boobee. Kóllëre googee nag wax nañ ne moo doon dem ba ci jamono Cheikh Mamadou Fadal benn bis muy laaj ndax njabaruk Sëñ Daawuda ndax am na ko fi des. Biñ ko laaj, bi mu ko laajee, ñu ne ko ak njabootam ñëpp dem nañ kër, waaye am na sëtam bu fi nekk, ndax soxna Xadi Jóob mi nga xamee ni doomam la, am na doom ju ñuy wax soxna Aminta Jóob mi ngi fi. Wax nañu ci la yónnee ngir indi soxna Aminta Jóob moomu ci kër gi, nga xam ne li indi waajuram ci kër Sëñ Fàllu mooy kóllëre gum seqoon ak maamam, nga xam ne moo indi sëñ Jili ci loolu, di cër boo xam ne li ñuy wax ne barke maama koy fàggalub sët, foofa la tàmbalee. Soxna Fat Jóob moomu, wax nañ ne këram fii kër soxna May gi nekk, foofu la ko Sëñ Fallu daggaloon, fi la këram nekkoon, mu nekk fi. Yàlla dogal soxna Aminta itam di jigéen ju baax joo xam ne ñi ko xamoon wax nañ ne ku teey la woon, jigéen ju yiw la woon, jigéen ju sàmm la woon, jigéen ju ragal Yàlla la woon, waaye jigéen ju jàmbaare, jigéen ju amuk taalibe, yooyu yëpp daje woon ci moom. Bi Yàlla dogalee itam loolu am ba Cheikh Mouhamadou Fadal mu ñëw ci kër Cheikh Mouhamadou Fadal di fa liggéeyal suñu borom, ba Yàlla dogal sëñ Jiili feeñ jamono ci diggante boobu, diggante Cheikh Mouhamadou Fadal ñu Mbàkke ak Kokki. Te Kokki nag daa am lu ci xew, ndax keroog bi nga xamee ne Sëriñ Mamoor Anta Sali mi ngi fay dem di jëli waajuru bam Daarul Muxti ak xew-xew yu bari yi ci am yëpp, ba muy dem daa am lu mu leen waxoon, da leen waxoon ne, Sëñ Musaa Ka moo ko nettali ne keroog la Mamoor Anta Sali naa waa Kokki xaalis ba wëy na Mbàkke gonte Kokki, ndaw su fi sant Jóob te dëkk Kokki balaa séyite am ko sant Mbàkke. Nga xam ne kon day mel ni maam ya ñoom ñoo jëndaloon foofa waa Mbàkke ba mu jar. Kon ñi nga xamee ni ñoom ñooy sang yu bari ci waa Mbàkke foofa lañ soqi ko. Sëñ Jiili nag bokk ca ñooñee. Mu feeñ jamono ci atum 1936, 36, 46, waaw, 1946 fii ci Touba. Fii ci Touba fi la feeñee jamono. Cheikh Mamadou Fadal tudde ko xaritam di mbokkam ma ko gën a jege, di Sëñ Abdul Xaadir. Ba noppi nag yëkkati Sëñ Jili jox ko. Xam naa foofu sax damay jox Sëñ Fàllu, bu ko defee moom mu ñëwoon nu ci diggante boobu, muy diggante fi mu feeñee jamono ak Sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moom la ko tuddee, mu ñëwoon ñu ci diggante boobu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, loolu de xam naa sëñ Jili moom, bu ngeen ma ci laajee, am naa cawarte ak wax ci. Xam naa wax ci nag yombut, waaye nag am na lu ma xam ci moom. Bu dee ci wàllu googu nga wax, fi nga xam ne mi ngi gane àdduna 1946 fii ci gaar bu ndaw.
Ci kër maamam ko soxna Fat Diop. Foofu la ganee àdduna. Bi mu ganee àdduna itam noonu nga ko waxee yow sëriñ Seexuna, Cheikh Mouhamadou Fadal tuddee ko mbokkam di doomi sëriñam, doon rakkam, muy sëriñ Abdou Khadir Mbacke. Moom la ko tuddee. Ba bi matee dem daara sax ci ay loxoom la ko tegoon, ba am na fa ab diir. Ginnaaw bi mu fa amee ab diir, ginnaaw bi la fa jóge nag, sëriñ Abdou Khadir daal di koy joxaat Cheikh Mamadou Fadal. Bi mu ko joxee Cheikh Mamadou Fadal, ci la ko Cheikh Mamadou Fadal nag yóbbu fale fu ñuy wax Daaru Salaam Bambuk. Foofa nekk na fa lu mat 10 at yoo xam ne jaaru Tuuba. Te ba muy wax ak Cheikh Mamadou Fadal sëriñam, dafa jaayante moom ne ko bala nga ma gisati danaa bindu kaamil. Waxam jooje saxal na ko, ndax am na 10 at yoo xam ne jaaru Tuuba, fa la nekk jàng ba mokkal ba bind fa ab kaamil ba dikk jébbal ko Cheikh Mouhamadou Fadal. Léegi bi mu ko jébbalee Cheikh Mouhamadou Fadal, ci la ko bind la wax beneen kaamil boo xam ne mu nekkoon fa ak am mbokkam Cheikh Mouhamadou Fadal moom si Mourtala. Ñoom ñaar ñoo fa bokkoon nekk. Ci ni ñu koy nettalee sax, mel na ne Cheikh Mouhamadou Fadal, sëñ Fallum si Mourtala moo ko jiitoon ci mbind mi, waaye sëñ Fall da koo sàkk ne ko da nga koy nekk ngeen xaarante ba mu mën a àggale ñaareelu kaamil bi. Léegi kaamil boobu, léegi bi ñu ko bindee ba noppi ba andi ko di ko jébbal Cheikh Mouhamadou Fadal, ci la ko Cheikh Mouhamadou Fadal xamal ne ko xaw tuut xaw tuut. Kon bis boobee nag Cheikh Mouhamadou Fadal ca la ko dig lim ko, ca la ko wax lim ko wax lépp, dig ko ci lim ko ci dig lépp. Bis boobee nag mooy bis bi ñuy màggal tey jii nii, moom lañ koy fàttali ko, nga ne moom moo ko daan defal boppam, di wax ne lépp lu ma am ci bis bii ci laa ko amee. Bu fi jógee itam ak njabootam ak mbokki taalibe yëpp ànd di ko ci sant le Yàlla ak di ko ci sant le Cheikh Mamadou Fadal ak di ko ci sant le Cheikh Seydou Khadim, ndax neen bis bi lépp lu mu am ci bis bii rek ci la ko amee. Kon lii daal mooy sababu bis bi.
Jërëjëf Sëñ Fallou, am na solo lool ci ni nga ko waxee. Doy na ab cër sëkk ñu tudde la Sëñ Abdul Xaadir, ndax dañuy wax ne turandoo moom day jël juróom-ñaari jikko ci kiñ ko tudde. Nag moom nag daa far jëloon sax jikko yëpp far, jikko yëpp la faroon jël, muy jikko yi nga xam ne mooy jikko Sëñ Abdul Xaadir. Waaye ñu teg ko ci ay loxoom, Sëñ Abdul Xaadir njëkk koo jàngal la. Wax nañu bi ko Sëñ Fallou di yóbbu ko Sëñ Abdul Xaadir, moo jël àlluwa bind ci. Moo bàyyi Cheikh Diop mii mu àndaloon nettali na ma ko, nee na moo jël àlluwa bindal ci boppam, boole leen ak ñu wax Baye As Ñang, ma ne moo leen yóbbu Sëñ Abdul Xaadir. Sëñ Fallou moo bind, Sëñ Abdul Xaadir moo leen sax. Xam ne diggante ñaar yooyu ci la dale alxuraanul karim. Sëñ Abdul Xaadir jàngalal ko boppam ab diir, moom itam doog ko ni nga ko waxee ba mu dem Daaru Salaam Bambuk. Waaye da ngay xool diggante boobu, maanaam dogu googu, jamono yooyu Cheikh Mouhamadou Fadal moo ne ci xilaafa gi, dëkk bi di riir, nga mën a nekk Daaru Salaam Bambuk ak ni mu soree ak ni mu mettee woon, 10 at yoo xam ne jaaroo Tuubaa, ak dogu gi mu amoon bi muy dem wax ne bala maa dellusiwaat na indaal sama kaamil. Baye Cheikh Diop sax nee na moom avant muy bëgg bi sëñ Maxtaar Xari si ñëwee di ziyaare sëñ Fallou, tam téye ko ne ko damaa bëgg nga yóbbaale sëñ Jili, dañ ko dem di ko wooyee gisuñu ko. Nee na mu téyewaat ko 3 fan. Waaye bi sëñ Jili ñëwee, avant muy agsi ci sëñ Fallou, nga xam li ñu koy doyee, jaar na ci waajuram ne ko sëñ Fallou damaa bëgg yóbbu daara, waaye maa ngi lay xamal ne bu ma demee ba la ma dellusiwaat sama kaamil lay àndaale. Nga ne moom njëkk muy agsi ci sëñ Fallou moom xam na lañ koy doyee moom. Bi mu ñëwee bi ne ko dama bëgg nga ànd ak sëñ Maxtaar mi, dafa wax sëñ Fallou ne ko bala maa ñëw ab kaamil lay àndaale. Sëñ Fallou ne sëñ Maxtaar nii ma ko waxee ni la koy defee incha allah. Nga xam ne noonu la dogo googu la am bi muy dem di jàngi. Mu doon koo xam ne nag sëñ Fallou bi mu jàngee ba noppi itam jóge foofa, doonoon na koo xam ne ku jàng xam, ku am xam-xam la. Waaye bi amee xam-xam itam da doon jëfe xam-xamam. Ñaar yooyu ñu bëgg nga ñëwuñu ci mooy xam-xamam sëñ Jili ak ni mu daan jëfe xam-xamam.
Waaw, xam-xam sëñ Jili moom wax dëgg Yàlla bokk na ci xam-xam yi nga xam ne Yi nga xam ne moom la sunu borom gën a taamu, ndax xam-xam bu ñuy jëfee moom la sunu borom bëgg. Te sëñ Jiili, wax dëgg Yàlla, xam-xamam daana ko jëfe ci fànn yëpp, ci fonk ak jaamu Yàlla am. Ndax wax dëgg Yàlla de, man de damaa dund ak moom yu bari yoo xam ne ku ko gën a, ku ko dàq jaamu Yàlla, man xawma ko. Ndax koo xam ne lim daan jànkonteeg ci coono yi diggante mbindeef yi, di dox ci ittey mbindeef yi, te daw fonk dara ci diggante ma boromam. Ndax luñ guddee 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 tëdd 3 heures du matin, danga ko se dana jóg nekk ci ay ibaadaatam. Wax dëgg Yàlla moom ku nangoon a ku mënoon a jaamu Yàlla. Te itam li borom xam-xam yi wax rek ne dañ ne fa innama ijlaalu aalimin amil ka ijlaali rabbil arsi fi ma nuqil. Dañ ne maanaam màggal borom xam-xam boo xam ne day jëfe xam-xam, moom màggal sunu borom rek ñoo yem. Te sëñ Jiili dafa bokkoon ci ñi nga xam ne da daan jëfe xam-xam ci fànn yëpp nag, muy ci digganteem ak boromam ak ci digganteem ak mbindeef yi. Wax dëgg Yàlla, foofu moom gisuma kenn kooku fi man, wax dëgg Yàlla moom.
Jërëjëf sëñ Fallou, moom itam muy lu am solo loo xam ne ku ko xamoon xam nga ko ci loolu, mooy xam-xam moom Yàlla mayoon na ko ko loo xam ne da doon kéemaan sax, ndax bu doon xam-xamu diine rek ñu ne da koo jàng, waaye xam-xamu àdduna yi sax da ciy yéeme woon, ba ci làkk yi nga xamee ne moom la gën a jafe ci làkk yi yëpp sëñ Jiili da ko daan làkk. Bari néewaana làkk woo ko làkk te tontuwul. La ko waraloon itam mooy xam-xam ñaari xeet la, li ñu tudde al ilmu ak at tajriba. Al ilmu moom la ñuy jàng ci téere yi, at tajriba nag li ci ëpp ñu ngi koy amee ci al jawalaan, maanaam di tukki. Te moom Yàlla da koo teel a ubbi ci wàllu googu. Man mas naa wax ci làmmiñ mi ne ma damaa xam Sénégal, fu bari ci Sénégal dem na fa. La ko fa daan yóbbu du wutu am-am, waaye la ko fa daan yóbbu mooy tasaare njàngalem Sëñ Tuubaa ak tasaare jikkoy sëriñ bi ak yaatal yoonu sëñ moo ko fa daan yóbbu. Yaakaar naa sëñ Fallou fu baree bari daan ngeen fa ànd ci réew mi di tukki, nga gis ni mu daan jëflante ak nit ñi ci wàllu woowu. Loolu tam lu mat a bàyyi xel la, lu mat a fàttali la.
Waaw, moom de moom bu dee ci diggante ak mbindeef yi moom, jëflante bi lépp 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 lu rafetoon la. Te itam tukkeem bépp bu ko daan def daawu ci wut lu mu am. Dafa nekkoon ab mission boo xam ne moom la da sunu borom da koo jagle woon, bu ko daan dox, am loo xam ne da ko daan def ci mbindeef yi. Loolu rek moo ko daan tax a jóg. Ndax koo xam ne ñaare fu may dem, fu muy fu bari na foo xam ne daan nañ fa ànd, waaye teraanga ja moom moo ko fay def. Man loolu gis naa ko bu dul benn du ñaar. Kon kooku mel na ne kon lam fay dem bu dee fa lu mu am, ndax koo xam ne lañ lay ganale yaa koy def, kooku kon fa mu jëm am na leen lu mu fay wuti. Nga xam ne moom daal ak jaxasoo ak mbindeef, ku yërëmoon mbindeef yi la. Ndax ku xool lim gàddu woon ci ay responsabilité ci ay kër, te kër gu ci ne rek lam daan laaj mbaa dara manqué wut. Man mi yoroon daara ji de, li ma daan wax mbaa gone yi ndax da ñi ngi desal, ñi ngi desal la ma la laaj ndax ñi ngi desal. Daan ne xoola bu ma ci nëbb dara, dem wax rek waaje dolli nga wax ñu dolli. Ma ne ko lépp doy na, dañuy lekk ba mu des. Nga xam ne kooku nga xam ne ni mu daan saytoo maanaam jëmmi njaboot rek moom, wax dëgg Yàlla rek loolu moom gisuma keneen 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 ku ko ci niru. Wax dëgg Yàlla, sëñ Jiili moom bu dee ci wàllu jëflanteeg mbindeef yi moom lépp da leen amulul ak yiw ak yërmande ak cofeel. Kenn ku nekk dalaa defoon ne boppam itam, ndax képp ku jaxasoo ak moom boo génnee sax da nga jàpp ne rek yow rek la, fekk na ñim jaxasoo ñëpp loo noonu la lay def. Kon sëñ Jiili ci diggante bi mbindeef yi moom, wax dëgg Yàlla moom jaxasoo bi lépp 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 rafetal na ko, rafetal na ko.
Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf. Moom itam loolu di lu am solo, ndax bariwaa na ku jóg di fekki ay taalibe wala ngay fekki ay wëllëre, waaye la yéene ji dëgg la ko lal mooy wuti fa loo am. Waaye koo xam ne fa nga jëm teraanga ji ñu dafay defal yaa koy fàggul sa bopp, loolu moom day wane ne yow wuti woo loo am.
Ñaareel ba itam mooy bari na ñu ma nettali ñu buute. Am na ko ñuy wax Baye Mbaye Guèye, nee na ma ànd nañ dem Saalum. Nee na jamono yooyu nawet bi xaw a naqari. Nee na kañ fa seeti woon, bañ àggee dëkk ba lañ fa dajale lépp da ko koo bàyyee, taal otoom daal di jëm, daal di ñibbi. Te loolu itam ni mu ko daan defee ci Sénégal noonu la ko daan defee Europe. Am na ko ñuy wax sëñ Mamour Mbacke, doomu sëñ Abdourahmane la, nee na ma sëñ Jiili ñi nit ñi dañ daan dem Europe di wuti, moom mu dem di joxe ji moom. Nee na ku masaa di ci sang yi nga xam ne mooy mbokki Mbàkke Mbàkke mi, nee na keroog moom sa xol dina sedd, ndax dina la jox lu am solo loo xam ne boo fa jógee daanaka mën ngaa daal di ñibbi. Te yemale ko woon foofu. Sëñ Abdou Lahad mi may nekk ne bu masaa di dem Côte d'Ivoire di màggal Kazu Rajab, day wootelu ne am na ñu nekk foofu ñi ci sang yi. Nee na ñu limal ko ñëpp, enveloppe bi fii la koy defee, def ci lim ci def, bind ca tur yi. Bu àggee buñ ko ñëwee ziyaare ci sens mu yëkkati ko jox leen, ndax ne day jàpp ne buñ màggalee ba noppi bu leen yeewee, jàpp ne li mu leen yeewee ci màggal gi la ko jële, li mu leen yeewee fii la koy jële yóbbaale. Buñ ko nuyoo ci sens rek mu yëkkati ko teg seen loxo. Loolu nag yaakaar naa ne moom néew na ci ay morom. Noonu mu meloon nag digganteem ak ndefi noonu nag diggam ak ay kilifaam ak taalibeem. Loolu itam yaakaar naa référence bu rëy rëy la ci boo xam ne ñu dund ak moom ñëpp xamoon nañ taalibe ak Sëriñ Jili diggam ak ay kilifaam. Loolu itam loolu ci ma wax Sëriñ Fall.
Waaw, moom de bu dee ci digganteem ak ay kilifaam, maanaam tegoon na leen foo xam ne maanaam fonk ko sa kilifa, dañ naan li benn kilifa doon wax rek, naan wax kilifaam ne ko daal luñ la yëkkati rek xeeb nañ ko, waaye moom lu mosaan yëkkati kilifaam xeeb na ko. Ndax wax dëgg Yàlla koo xam ne te loo xam ne da ko daan def te Yàlla rek tax nag, ndax am na ñoo xam ne mën nañ koy def ngir njëstal, waaye koo xam ne ki sa kilifa bu lay woo téléphone, maanaam fi nga xamee ne kilifa bi moo koy woo rek, mu toog ci kaw la nekk ci am néegam moom dong ak Yàlla, nga gis ko mu wàcc sumi mbaxana mi. Kon màggal kilifa yaakaar naa ne loolu foofu rek la mën a yem. Ndax kilifa kuy def ba seeni bët ñeent nga door ko màggal, mën naa maa xam ne des na. Waaye ki nga xam ne ab téléphone rek, wuyub téléphone, nga xam ne bu ko fekkee ci kaw lal day daal da nga koy daal seen mu wàcc sumi mbaxana mi fi nga xam ne kilifaam lay waxal. Kon kooku ku joxoon orma ay kilifaam la, te itam ku leen déggaloon la itam, ku leen daan nemmi ko la itam ci jamono bu nekk. Wax dëgg Yàlla bu dee ci digganteem ak kilifaam moom, wax dëgg Yàlla rafetal na lépp. Ak taalibe moom wax dëgg Yàlla macha Allah, sunu borom am na ko ba may na ko ba mu doy sëkk. Wax dëgg Yàlla moom ak taalibe moom da ko daan dund bu wér a wér a wér a wér. Waaw, da ko daan dund bu wér, waaw.
Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf. Loolu moom lu ñu mat seere la moom itam, ndax diggam ak ci ay kilifaam am na lu ñu ci fekk. Ndax Cheikh Mamadou Moustapha Fadil nga xamee ni moo fi doon sëñ Fallou, kon nga xam ne moo ko yebaloon muy màggali Kazu Rajab Côte d'Ivoire. Yaakaar naa def na ko at yu bëree bëri, bu juumut daanaka ba 99 foofa lay bàyyi fii màggal gi dem di màggal yi foofu. Ñaari mooy daanaka fekk Tuubaa ko, waaye ay ngërëm moom ñëpp daanañ ko dégg, yow daan gërëm sëñ Jiili. Ak taalibeem itam eggoon na ci, ñu ngi fàttaliku ngan gi mu gane woon Tuubaa ko, bi Sëñ Muudu wàccee ci dëkk ba, ci la tàggoo mbaxana, ci la tàggoo ki dàll, ñett nit du nangu ñu wër ko. Te juróomi fan la fa sëñ Muudu waroon a am, yaakaar naa ñetti fan la fa mujj am, waaye ñetti fan yooyu yëpp gisuñu mbaxana ci boppam, gisuñu aw dàll, ak lu naaj wi tàng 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 tàng, fu mu toog itam bu ko mbooloo naree wër mu jóg ngir jàpp ne génn kilifa moo fi nekk. Kon li nga wax léegi ne maanaam màggal kilifaam yemale ko woon ci seen i bët ñeent ñoom ñaar, waaye mu gis ko ak mu ñàkk koo gis la yemal. Cheikh Alhaji Mamadou Amine Bara itam ñëpp dégg nañ ko ngërëm li mu ko gërëm moom itam. Ganis na ko ba tey, waaye bu masaa ñëw ñëpp dañuy yëg ne fam ko teg ak ngërëm li nga xamee ne gërëmoon na ko sëñ Jiili. Noonu la meloon tam ci magam yëpp. Si am di mii ñu nii toog nettali la ma ne bu masaa jógee tukki ba ñëw day daal defar ay enveloppe, ku ci nekk mooy dem ba ci yow ci mag ñi fekk la fa nga nekk jox la sa addiya. Ñi nga xamee ne ñooy ay doomi sëriñam mu féete leen mag, ku ci nekk ñëw mu jox la sa addiya waajur. Nga xam ne loolu moom la daan doxal. Gis ngeen njabootam gi itam ñu ngi nii, ñoom ñëpp koo ci gis njabootu sëñ Fallu leen tudd. Moom loolu moom beneen laaj la moom itam, muy bëgg mbëggoon sëñ Fallu. Loolu itam lu mu ràññi ko woon la sëñ Fallu.
Waaw, moom de ak bëggam sëñ Fallu moom dama koy misaal ci man mii nga xam ne dañ maa tudde sëñ Fallu, ma nekkoon ak moom. Ndax maa ngi fàttaliku benn bis boo xam ne dafa am lu mu ittiwoo ca néeg ba, daan ne ma, daan ne sëñ Fallu Kaay ma yónni la, daan ne astaxfirullah, sëñ Fallu kaay ma jox la addiya. Daan ne astaxfirullah, sëñ Fallu kaay ma jox la addiya. Loolu bokk na ci firnde rek, maanaam bëgg nga, maanaam fi mu tegoon Cheikh Mouhamadou Fadal sëriñam fu kawe la. Ndax ñi mu seqaloon sëñ Fallu itam, sëñ Fallu rek la daan xool ci ñoom. Xoolut ki ko mag ak ki ko ci mag la yemale woon ci aw doxalinam. Ak noonu itam, noonu la meloon ak ñëpp ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Ndax maa ngi fàttaliku boo xam ne am na yoon woo xam ne da doon bëgg a dellu. Ñu mu ne ma nañ ànd ci sëñ Saliou nga gunge ma, ma damay ma tàggu ji ko. Waaye keroog bañ àggee, sëñ Fallu, sëñ Saliou war na ko ne, maanaam dégg naa mu wax ko ne ko yëg gi ma yëg ak itte ji ngay def ci taalibe bi yëpp, yëg nañ ko. Loolu sama nopp ma, ndax moom man ak moom ak sëñ Tay bu Jaxate muy ginnaaw timis. Ñu fekk ko ca baar ba ci wàlla ci ñu fekk ko fa. Nga xam ne kon njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñu fi nekkal Sëriñ Tuubaa itam, Sëriñ Tuubaa rek la leen jàppe woon. Ndax kër Cheikh Mamadou Fadal moom ak kum ci mën doon ñëpp ci ak taalibe rek, ci ak taalibe rek la ñuy mën a dox. Ndax koo xam ne ki nga xam ne mooy sa bunt ci Sëriñ Tuubaa dafa jaayoon ak njuréelam jëndee ko ak taalibe, ba wëlbati ko defaat ko addiya. Kon képp lépp lu taq ci moom rek ak taalibe rek ci nga mën a, ci loolu rek ci nga war a mën a dox, te itam ci ngay dox. Kon taalibe Cheikh Abdou Khadir Mbacke Fallilou, taalibe gu set wi ci la. Ak digganteem ak ñim seqal Cheikh Mamadou Fadal ak ñim seqal Sëriñ Tuubaa. Ba ci yeneen ki ñi nga xam ne dañ ko féete ak wàllu kilifteef sax, ci bokk yi sax, maanaam ci nga xam ne suñ jiil ab taalibe rek la jàppe woon boppam. Ndax man mii de mosaana ñëw sama kër waajur, man dama daan rus, ndax man daanaa gis muy def melokaan woo xam ne wax dëgg Yàlla man daw ma ko defal sama waajur. Ndax koo xam ne bu mosaan dugg ci buntu kër ba day summi dàll yi, summi mbaxana mi. Bu àggee sëñ Yaxya danaa ko toogal ci kaw, mu ne ko mu xalaatuma ko, sama kilifa nga. Nga xam noonu lañ koy jàppa di ko jàppa ba ñoom ñaar ñu ànd toog ci suuf. Kon kooku ak taalibeem, maanaam ak taalibe daal la doon dund, ndax ñëpp la commencé la wax, képp koo xam ne féete woon nga ko wàllu kilifa rek, mi ngi ko doon doxal sa diggante ak moom.
Jërëjëf sëñ Fallou, loolu moom itam lu am solo la. Bëgg sëñ Fallou moom dañ ko xam, boo masaa tudd sëñ Fallou ci kanamam rek, ñaari yoon ñetti yoon rek ngay njëkk gis mooy xéewal yi sotteeku ngir bëgg sëñ Fallou, ku bëggoon sëñ Fallou. Feeñ na ci itam ak njabootam, ndax sëñ Fallou la taawloo, sëñ Fallou la caatloo. Waaw, loolu itam yaakaar naa beneen mandarga la bëgg gi mu bëgg sëñ Fallou. Waaye nag ab liggéeykat la woon itam nag, ndax ku ne xam na ni àdduna moom suñu Borom dañu fay indi ngir ñaar: jaam Yàlla ak liggéey. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, waaye huwa ansha'akum minal ardi wastaamarakum fiha. Yàlla moo ñu sos ci suuf si ba noppi sant ñu ñu dundal ko. Moom nag ab liggéeykat la woon boo xam ne mos a aj daraam ci kenn, lépp moo ko yorloon boppam. Wàllu googu itam bëgg nañ ci ay leeral ci wàllu googu, ndax itam yaakaar naa ku ñeme woon ay tool, ku bari woon ay daara la. Waaw. Waaye ku bari woon lu muy liggéey la, waaye lu mas a liggéey itam nag da koy joxe rek, du joxe addiya. Kon wet googu itam bëgg nañ ñu ñëw si.
Waaw, bu dee ba tey ci wàllu liggéey bi, ginnaaw bi nga xam ne jàng na li mu war a jàng ba noppi, Cheikh Moustapha Mbacké Fallilou da ko daaloon Bogo wala Daarul Minan Bogo, moom la ko joxoon mu nekk kilifa dëkk ba. Mu nekk fa di fa liggéey, di fa jaamu Yàlla. Waaye loolu doyu ko woon, mu sancaat fu ñuy wax Sange. Sange maa ngi ca penku Daaru Minam, diggante ak Daaru Minam war naa mat toll ci ay 30 kilomètre. Foofu itam amoon na fa daara, daan fa liggéey, di fa tarbiye nit ñi, di fa jaamu Yàlla. Maanaam ak fonk liggéeyam, demoon na ba Daaru Salaam Bambu googee, am na fu ñuy wax Ndindi, Ndindi Ndaween. Foofu itam amoon na fa daara. Ndax man maa ngi fàttali ko, ndax man jaar naa fa, maa ngi fàttali ko nawet boo xam ne am na màggal goo xam ne ab nawet la tool, déedéet, ab lolli.
Ma jógee ci daara ja boobu maa ngi Daaru Salaam ba kër Sëñ Matar Xari googu. Ba ma fa jógee, ba ma fa demee siyaara ji ko, boobu sax mi ngi may tooñ naan ma lu la andi fii. Kon loolu day firndeel ne ku bëggoon liggéey la. Bi mu fi ba mu jógee foofu, am na feneen fu ñuy wax Daaru Salaam ñaani. Boobu itam maa ngi ca boori Sil, Sil la gën a jege ci dëkk bu mag. Wala Koumpentoum, ci diggante boobu, ci dig-digal boobu ci la nekk. Foofu itam amoon na fa daara, lépp rek ngir bëgg sowe taalibe yi ci yar leen, tarbiye leen, ak ñu mën a liggéey ak mën a jaamu Yàlla. Loolu bokkoon na ci li nga xam ne ku ko gis, ndax koo xam ne da daan jóge Europe ak foofa climat ba fa nekk, waaye bu mosaan a wàcc Sénégal rek, bala moo am lu la mu bëgg rek, day daal ñëw ci tool yi. Tool yi day tàng jër jër jër, mbooyo mi yow da nga ko ci yërëm, te moom sax day mel ne moo ko gënal. Kon kooku ku notoon bakkanam la, wax dëgg ku nangoon a liggéey itam. Foofu sax maa ngi fi am loo fi dugal, ndax maa ngi fàttaliku yoon woo xam ne Sil googu lañ nekk jaar fa. Ba ñu fa jógee jaar dëkk bu ñuy wax Kocaba. Kocaba boo fa jógee yaa ngi door dem Daaru Salaam ñaani googu ma doon tudd. Maanaam li xam ne Sëñ Jiili ku làqatu woon la itam ci wàllu xam-xam, ndax am na addiya yu ñu fa joxe woon. Léegi biñ ko ko joxee, mu dénk ma ko. Biñ duggee ci oto bi mu ne mu wàññi ko. Léegi mu wàññi ko, mu nekk 220. Mu daal cay def wenn way, daal ni hadiyati safat la daa Kocaba, alfan wa isrina la daa man xaba. Kon loolu itam day wane ne rek maanaam nekkoon na borom xam-xam boo xam ne dafa dundoon taalibe gi, waaye ko amoon xam-xam la itam. Léegi biñ jógee Daaru Salaam ñaan itam, mu jógee fa, ku ne jàpp ne xëy na day ñëwaat Daaru Minam toog. Ba mu fa jógee waat da dem fa ñuy wax Touba Bousra, fële ca Thiel, sanc fa lu yaatu. Ñu may ko fa suuf su yaatu, lu toll ci 15 000 hectares. Ñu gor ko. Foofu itam fa la toxaloon daara yëpp, daan fa liggéey, daan fa tarbiye dongo yi, ñu fay yaru. Ñu daara alxuraan yi itam fa lañ ko mujjoon yóbbu. Gone yi ci bari foofa lañ jaar. Foofa nag fa la nekkoon. Wax dëgg Yàlla, mu doon ab dëkkam boo xam ne moom da ko fonkoon lool, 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 lool. Amoon ci yéene itam ba wax dëgg Yàlla defoon fa naal yu bare, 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 bare. Ndax bëggoon na dëkk yëpp am, mu am ko. Ndax bu dee ci wàllu courant, doxoon na ko ci ministère bi. Boobu Habib Sy moo nekkoon ministère de l'hydraulique. Mayoon na ko forage ci jamono boobu. Nga xam ne dafa mel ne bi ñuy gasal sëñ Seexum sëñ Abdu Xaadir, buñ noppee moom lañ ci waroon teg. Bu dee wàllu courant bi te ministère bi signé woon na ko, man fekk nañ ma fa ñetti yoon. Nga xam ne liñ doon wër fuñ ko war a jële. Ñu ngi doon wax naan dañ koy jële ji Barkeeji wala Linguère wala di xool fu mu gën a jege rek. Kon ku fa mébétoon la. Kon ñu ngi ñaan mébét yooyu mu mébétoon, sunu borom àggale ko ci ak njabootam ci barkeb Seexul Xadim. Te itam jàpp nañ ne lépp lu mu bëgg ak lu mu mébét rek, faaw faaw sunu borom dana ko defal, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Fallou. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lim ci ay daara yoo xam ne ci nekk soriwaay bi doy na waar, tànnutoon béréb yu sedd, tànnutoon béréb yu jege, waaye li mu doon wër mooy fu mu wéete ak taalibe yi, ni ko Sëñ Tuubaa daan defee ba mën leen tarbiya. Ndax ku ne xam na ne ak tarbiya moom daa aaji wéet. Sëñ bi wax na ne defar taqoo nag daan rawale murid yi mu yoroon ngir def ci ñoom jikko yi mu bëgg a def ci ñoom. Waaye itam Bouchra boobu nga tudd, maa ngi fàttaliku bi ñu ko goree ba noppi, keroog Baye Ibrahima Ndiaye moo ko jotli. Keroog wax na ba ne na ma niiru gi Sëñ Fall doon wax, foofu laa bëgg a dem. Nga xam ne moom bëtëb moom sori woon na lool liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Nga xam ne ab liggéeykat daal la woon, ab liggéeykat la woon boo xam ne danaan liggéey, waaye liggéey bi itam defu ko woon ngir wut alal, Waaye da ko doon def ngir sàkku, maanaam ngir sàkku tuyaaba, mën nañoo ak ngir sàkku addiya jum jox ay kilifaam. Loolu moo doon liggéey bi. Waaye kooku kon lu am solo la. Bokk na ci itam diggam ak ñi nga xamee ni ñoom la daan fekki Europe, ndax ku ne xam na ne ku xawoon a gudd, guddoonum tànkal, bu ñu ko mënee waxee noonu, fu ne daana fa dem, moo xam ci Afrique la, moo xam Europe la, moo xam Asie, moo xam fu mu mën a dem ci àdduna bi, daana fa teg tànkam. Waaye ñi fa daan fekk itam, koo ci dajeel, lam lay wax moom bu ñëwee, nam daan jëflante ak ñoom, ci jëflante nu rafet, fekk la nga nekk ci ay situation mu génn la ci, fekk la nga am ay jafe-jafe, moo xam zahir la wala baatin, mu génn la ci, moo xam tawat la, moo xam lu mën a doon rek, bu la ci fekkee nga tàggoo ak moom. Ba ñoo ñëpp itam daanañ def sax délégation di ko fekk si Tuubaa boobu. Ñu masaa tabaski ba suba sax, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoom la daan fekk foofu, dañ daan ñëw fekk ko yendoog moom ba ngoon. Nag la muy waral mooy relation ba mu leen di fekkee foofu ak jëflante gi muy jëflante ak ñoom, ñu ci bari, ñi ci ëpp doon seen sëriñ, waaye amoon nañu wëllëre bu dëgër ak moom boo xam ne daan leen jaral jóge fii di ko fekk fa mu nekk. Loolu itam lu jar leeral la sëñ.
Waaw, bu dee moom wàllu génnam, na ma ko doon wax rek, ab génnam bépp ngir xeetali mbindeef rek a taxoon. Ndax koo xam ne bala muy génn di départ di jóge këram, la muy njëkk laaj ñu fa nekk, moo xam seenub lim, bind ay amuloo def ci seeni tur, kenn ku nekk lam la war a jox, nga ne buy àgg de la ko jox. Loolu day firnde wane ne rek kon foofu wutiwu fa, daa am leneen lu fay doxe. Bu dee ci wàllu digganteem ak taalibe yi, noonu nga ko waxee, am na lu mu jëflante ak yow. Bu dee ku nekkoon fii bëgg a dem, bari na ñu may ñoo xam ne xam naa leen, ñoo xam ne ba ndikkee wax ko seen aajo, daf na leen danaa la fekk, naa la fekk rek la lay wax. Ñooñee seeni mbir gaaw lool, sunu borom def ko na mu ko waxee. Ñoo koo xam ne nekkoon na fa ci ay jafe-jafe itam, bëgg ay xewal, am na ku ma ci mën a nett sax, benn kii ku ñuy wax sëñ Mbay Jóob, mooy itam nekkoon na fa, xawoon fa am ay jafe-jafe lool, waaye sunu borom taw fexe mu gisee sëñ Jiili bi mu ko tawatee ay mbiram rek, sunu borom rek fa daal di jox ay xéwal yaatu yaatu, ndax moom ba ci la doxee ñibbisi. Bu fekkee ne koo xam ne dafa amoon ay jafe-jafe ngir bëgg ñibbi Sénégal itam, danaa la fa fekk. Te itam kenn ku nekk nam la ko waxee rek, noonu la jëflan, noonu nga koy gisee. Bokk na ci li dëgëral li nga xam ne amoon na kóllëre ak taalibe yi. Tey jii rek bi may ñëw rek, am na mbokkum taalibe moo xam ne at yi yëpp ñu ngi fiy ànd, moom itam ngir wëllëre gu mu wëllëre noonu sëñ Jiili taxoon, man tam saa bis bu jegee rek danaa ko wax. Tey jii nag li tax ñëwut, daa am ngànt, dafa nekk ci waajtaayu dem sowu, loolu rek tax ñëwut. Ku ñuy wax Maam Góor Kan, kooku maamam li maanaam, ndax damay joxe firnde lu ci ne rek. Kooku maamam sëñ Fall da ko seere leen na, ku ñuy wax sëñ Nguuda Kan la, dëkk Gelloor, moo jur baayam. Maamam dafa seere leen ne Nguuda Kan li ñu wutee, man na ma wax Yàlla def ko, waaye moom lu mu bind Yàlla def ko. Kon loolu nga waxoon ne relation bi moom, njariñ loolu mu amaloon taalibe yi, moo waraloon at mu jot ñu ko daan defal fii ak màggal. Daanañ ko def bu ñu màggalee ba bés bi dellusi, màggal Tuubaa ci lañ ko mujjoon soppi. Nga ne bu ñu màggalee màggal gi ba bis màggal gi dellusi, ñu daan daje fee ci Daaru Manaan, def nañ ko ay ati at. Kon kooku gisoon nañ njariñ lim leen njariñ ak yërmande ji mu amoon ci ñoom. Kon loolu daal Sëriñ Jiili daal ci diggante bi mbindeef ak taalibe yi nekkoon Europe, loolu moo doon relation bu rafet, ndax nekkoon na kilifa goo xam ne yóbbante boo ko jox dana àgg ci borom, ndax loolu moom bari na ñu ko seeral. Loolu bokk na ci li nga xam ne ndax lépp ak njub ko laltaay. Tey itam njub googu la ko suñu borom defaloon ba fépp fu mu dem rek dana fa mën a delluwaat. Kon daal xam naa loolu ci ak gàttal rek, waaw, mooy li nga xam ne mooy relation bi mu amoon ak waa Europe yi.
Jërëjëf sëñ Fallou. Loolu itam bari na ay firnde lool, bari na luñ ci xam lool, luñ mën a nettali, loo xam ne bu ñu ko doon nettali émission bi doxa ci émission bi. Man bu yàggul rek, jamono yi si ginnaaw rek, am na ko ñuy wax Soxna Ndeye Mbacke fii ci Mbal, muy doomi sëñ Saliou Massamba. Fekk naa fa ay muudu muudu yu waxtaan, am ku ñuy wax naan dafa nekk ci ay jafe-jafe.
Mu dégg moroom ja, xamul sax ne man xam naa Sëñ Jili, kii di amul sens. Bu fekkoon ne fekk na jamono Sëñ Jilim Sëñ Fàllu day, moom rek moo ko mën a génne ci situation yi. Di lim naan diw ba ko li dalee, Sëñ Jilee ko ci génne, diw ba ko li dalee, diw moo ko ci génne. Ba mu bari. Am na ñoo xam ne waxuma la ñaanal leen, waaye day ñëw dajale la mu fay dajale ba noppi teg ko ci sa loxo, dem wàcc la fa nga génn la ci situation yi nga nekk. Kon jàpp naa ne kon moom nga xamee ni dafa bokkoon ci liggéeyam, bokkoon ci liggéeyam mooy dimbale xeet nit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon foofu ci Europe, moo ko taxoon di génn ngir dem di leen fekk ji. Xam naa ne kon maa bëggoon jël Sëñ Amdi sax, waaye moom mi ngi julli. Kon dañuy ñëw rek ci, xam naa loo ci dolli rek, loo xamee ne def na ci sa xol, sa xel.
Waaw.
La war a dolli ci jikkoy Sëriñ Jili.
Waaw, man de, waaw, léegi li ma ci dolli sax, xam naa tëjee ko jataay bi rek. Day xam ne maanaam am na ci cër ci Sëñ Fallu. Du ma ne mooy Sëñ Fallu la, waaye nag jege na ko lool kon. Ndax man mii sama dikk ci kër gi, li ko sabab maanaam ay kiimaan la. Ndax sama waajur, Sëñ Yaxya, daa xëy ne ma Sëñ Fallu da koo feeñu. Nee na ma du ak gént nag. Daan ne ma, daa di ko laaj ne ko ana sama galas mi, sama Sëñ Fallu mi. Léegi bi ko Sëñ Fallu feeñoo, mu xëy fekk booba kër ga, suñ kër, ma am lu ma fay defaraat. Ba mu dikkee daal di dikk ba ci man, daa dikk ne, daal ne man damaa jaaxle. Ma ne ko lu mu doon? Mu ne ma sa turandoo daal laa gént, moo lay laaj laaj gu metti ba jaaxal ma. Daan ne ma baat da ngay, damaa ragal baat da ngay bëgg faatu. Ma ne ko nag man faatoo gu ma, demuma fenn. Mu ne ma ginnaaw wax nga ko rek, alhamdulilah. Léegi bi loolu amee, ñu teg ci lu toll ci ay 3 weer, Sëñ Jili def màggal gii comme bisam bii nii, di ko def fale ci Daaru Minam. Ma ne ko nag ginnaaw dama géntoon Sëñ Fallu feeñu la di ma laaj, ginnaaw kenn ci ak njabootam mi ngi def ab bis, kon naa fa dem siyaare ji. Léegi ma ñëwee Daaru Minam, fekk fa Sëñ Jili ànd ak sama yeneen mbokk. Biñ màggalee ba ngoon, ñu tàggatoo, mu daal di ñaanal ñooña, daan ne ma yow mënu goo dem. Daan ne yow mënu goo dem. Maa ngi yàkkamtu lool nag, ndax dëkk boo xam ne benn oto fay daw muy ab orel la, bu la xasee romb, te itam boobu àll bi lëndëm na lool. Saa bu ma nee nii rek mu ne ma nii, mu ne ma xaaral tuuti. Ma koy def di ko def ba mujj ma fanaan. Bi ma fanaan itam xëyaat bëgg koo tàggu, saa bu ma ko tàggoo rek mu ne ma xaaral tuuti. Ba mujj mu xam ne bu ma yeewut ba muy tuuti dinaa def yëfi dog. Mu ne ma kon nañ dem nga tàngale ma ataaya. Ma xam ne kon tëyewaat na ma. Bi ñu defee loolu ba noppi nag, ba nga xam ne gan ñi yeewi ko nañ, mu ne ma dama bëgg nga may jàngaleel. Di ma dama bëgg nga may jàngaleel, ma ne ko waaw, baax na, mën naa ko de, waaye dama am kilifa. Mu ne ma léegi da ngay dem waxtaan ceeg sa waajur. Ma ne ko kon da nga koy bind sa loxo, mu xam ne yaa ma soxla. Mu bind ko leetar, wax ko ko. Yàgg Sëñ Yaxya tam nangul ko ko na mu ko bëggee. Moom itam bindaa ko ci loxoom. Loolu neen ba ma ko toppee ba am bés, ma nekk sama néeg, bind sama leetar, maanaam wan wax na ko ne ko yoway Sëñ Fàllu. Keroog ba ma ko jubee rek, ba ma ne asalaamaaleykum, dane ma tey loo ma wax rek waaw, loo ma wax rek waaw tey. Kon loolu kon bokk na ci firnde yi nga xam ne am na cër Cheikh Mouhamadou Fadal bu wér a wér. Muy loolu nga xam ne dafa nekk mbirum baatin boo xam ne loo xam ne duñ ne du ma ne dañ ne maane la. Waaw. Kon loolu man xam naa ko Sëñ Jili. Kon xam naa daal foofu la ñuy tëjee suñu jotaay, di ñaan suñu Borom yokk ay leeram, yokk ay ngëneel, yokk ay xéewal ci moom ak mboolem ñam fa nekkal ci barkeb Seexul Xadim ak ci barkeb Seex Mouhamadou Fadal. Ñu ngi ñaan suñu Borom fayal ñu ko, te itam njaboot gi mu fay bàyyi itam suñu Borom bàyyi leen ba ci kanam a kanam, te defal leen ak wér, Te musal leen ci pakk ci ndog yëpp rek, te defal leen xewal yaatu yaatu, te defal ko mbokki taalibe yëpp ak wala yeeg soppe yëpp ci barke Seex Xaadim.
Ok, jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf. Waxtaan wi am na solo, te ku seetaan émission bi gis sa jëmm ji dina xam ne lépp lu wax sëñ Jili rek loo mën a waat la, ndax li ci ëpp da nga naan ma sëñ Jili maa ko fekk, te waxtaan loolu da cee am solo lool, ndax yàggagut kat bi fi jógee ak léegi. Waaye nag wax ci moom lu wér moom, yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon ak moom, yéen a ci gën a yaay. Li nga seere ci moom lépp nag, ci nekk gi mu nekk sëñ Fallou moom lu wér a wér a wér la, te loolu moom amul werante, ndax da ko jëfe ci melokaanu ak jikko ya, waaye baatin ba itam da ko wone ba ñëpp xam ne mooy sëñ Fallou. Daana wax ne aajo ju nar tafa ju du dugg sama nopp, loolu moom wax na ko wax ba tey ñu dégg. Wax na, daana wax ne itam sëñ Fallou lu ma ko ñaan mu may ma ko. Loolu sama jëmm ji di wax rek firnde la ci, ndax man bi may jàng alxuraan damaa naqare woon am xel lool ba mu yéemu, waaye keroog bu ñëwee ci moom tàllal ko samay loxo, mu ne ma loo bëgg? Ma ne ko mokkal alxuraan. Dane ma noo ko bëggee noonu nga koy mokkale, te booba jàppoon naa ne du doon luy mën a nekk. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan suñu borom mu sàmm la te aar la, eggale si yéene ci kër sa njiit yi. Jërëjëf sëñ Fallou ak jërëjëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.